Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci ITV, di leen nuyu, di leen dalal ci seen émission Ndiathiar. Tey nag dañu fas yéene waxtaanee Tabaski. Tabaski ñi ngi koy féete dans quelques jours, fii ak 3 fan incha Allah. Àdduna, Sénégal, ñëpp dinañ féete Tabaski, nga xam ne mooy fête bi gën a importante pour musulmans yi. Naka la ko Sénégalais yi di féetee, naka la ñuy préparer fête boobu, loolu lépp lañ nar a tey waxtaanee ci suñu émission Ndiathiar. Di ci ànd nag ak gan bu mag koo xamante ne day door a egsi ci kër gi, muy oustaz Taïb Socé. Ma koy nuyu di ko naan dalal ak jàmm.
Jërëjëf Adja Lalla, ñu ngi itam ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu professeur, di nuyu soxna si, vraiment di nuyu ñiy seetaan te ITV, maanaam ci àdduna bi yëpp, ak sa thème bu am importance boobu, incha Allah.
Kiñ ci àndal tamit muy Codou Mohamed Cissé, moom suñu naataangoo la, journaliste la. Mën nañ jàpp ne tamit kuréel bu gën a mag ci réseaux sociaux yi muy Ladies Club, moom moo ko sooxee. Ñu fas yéene ànd ak moom ci waxtaan bi. Codou, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Merci Lalla, maa ngi lay nuyu di la gërëm ci invitation bi. Waaye laata loolu may nuyu askanu Sénégal yëpp, di nuyu sunu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk tey, muy Oustaz nga xam ne yàgg nañ ko suivre, te yaakaar naa ne kàddoom dina am solo lool, ñu di ko bàyyi xel ci émission bi. Waaye naka noonu it professeur Songué, moom itamit kàddoom am solo torop, mu am rôle bu am importance bu muy jouer ci askan wi. Donc c'est avec beaucoup de plaisir que je vous retrouve. May nuyu nag toute l'équipe de ITV que je suis depuis le début, donc di leen féliciter bu baax a baax ci initiative yi ngeen jël.
Merci.
Alors man nag duma journaliste, waaye c'est vrai que journaliste yi, disons, c'est mes cousins entre guillemets, parce que man réalisatrice la et en même temps je suis spécialiste en communication. Donc ñu bëri dañuy faral di ñu jaawatle dès l'instant que ngay jàll ci télé bi rek, dañuy foog ne que journaliste nga, mais je suis réalisatrice et spécialiste en communication et donc très active sur les réseaux sociaux, notamment à travers Ladies Club, nga xam ne nous sommes un peu moins de 60 000 femmes dans ce groupe Facebook, et je pense que ñi ngi waajal bu baax tamxarit, comment dire, Tabaski bi, incha Allah.
Macha Allah, kon ñu ngi lay jaajëfal, di si ànd tamit saa su ne ak professeur Songué Diouf, nga xam te ne moom tamit si kër gi la bokk. Professeur, maa ngi lay nuyu di la dalal.
Ñu ngi lay nuyu bu baax Lalla, di am mbégte àndaat ak yow ci émission bi nga xam ni chaque ñu koy def léegi talaata bu nekk. Di rafetlu teewaay ki nga xam ne wax dëgg Yàlla professeur la ci réew mi, oustaz Taïb Socé, ndaxte wax dëgg Yàlla bëri na ñum jàngal, bëri na ñum yee, bëri na ñum xamal seen diine. Kon bu yegsee suñu biir, dañ koy dalal ba pare, ñaan ko Yàlla may ko tawféex bi nga xam ne liggéey bi mu mës a sumb mu yeggale ko ci yéene lu kawee njortam sax. Di rafetlu également teewaayu cette grande dame là nga xam ne mooy Koddu. Ñu xam ko déjà à travers la RTS, ku nekk xam engagement dans la cause sociale et dans la cause féminine en particulier. Donc mbégte la ñu ànd ak ñoom, bokk ak ñoom plateau bi, di ñaan xéwal gi rek mu dem ci ñi ñuy seetal.
Laataa ñuy dugg ci suñu sujet nag, dañuy dem seetaan benn taxaw seetlu bu nga xamante ne Cheikh Sall am na ko ci préparatifu fête yooyu.
Sunna suñu feddali mujjee doon luy feddali njàqare ak yokk fitna ci njabooti réewum Sénégal. Tabaski doon loo xam ne saa bu yegsee rekk, boroom kër yu bari seen xol jóg, seeni fit du dal. Lenn waralu ko lu dul pression boo xam ne moo jóge ci société bi. Ndax lii mooy ndonoy yonti Yàlla Ibrahim? Ndax lii mooy ndonoy yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Déedéet, mooy doon tontu li. Ak lu ci mën di am, ni ñuy doxalee Tabaski ci réewum Sénégal, du ma ne du am fenn de, waaye boo ko gam-gam lekk li am ci yeneen réew yi dina wute lool. Boroom kër bu nekk xiirtaloo benn mbir, am kuy mu mag mu muy yeew ci digg këram. Loolee doon lu baax lool, comme ni nga xam ne noonu la ko lislaam diglee, waaye dafa am ay conditions, maanaam ay gaaral yu mu ci teg. Ku ko man mu jàppandi ci yow, te it du doon fitna wala mu doon lu lay gàllankoor ci benn yoon. Waaye niñ koy defee fii, da ngay gis boroom kër dëgg boo xam ne dépense bis bu jot sax dina ko jafe, waaye Tabaski moom xel xalaatul mu wuute ko. Bu ko jaralee lépp wala bon dugg ci lim mënul sax dina ko def, te loolee dëppoowul benn yoon ak digle yi nga xam ne moom lislaam digle. Ñii moom boroomi doole lañu, mën nañu te it mën nañu dimbale ñu baree bari, jàppal leen ba duñu am jafe-jafe ci Tabaski gi. Waaye ni nga xam ne noonu la ñuy firndaale seen doole moo di wut kuy moo xam ne jéggi na ay millions yu baree bari ngir mën koo def ci benn bis, donte kenn terewu leen ko.
Waaye li doon gën a rafet moo di jàppale seeni dëkkandoo wala bon seeni mbokki jullit yi nga xam ne seeni loxo jotul seen ginnaaw. Ndax xel mën naa jàpp kii bëgg am kuy mu mag waral mu daal di jël tayle ay alalam? Ndax xel mën naa jàpp bëgg am kuy mu mag tax nga wut bor boo xamante ni bii amoo foo ko fayee wala xalaatoo koo fay benn yoon ba mujj indi la jafe-jafe ëllëg? Ndax xel mën naa jàpp yow soxna si it, bu loolu yëpp weesoo, ginnaaw xar mi nga bëgg a am jëmm si boobule bis, tax na nga dugg si loo xamante ni bii yaraa nga dal si fekk ëllëg? Li yëpp matam maytu waral ñu war koo teg ci penc mi, jàngat ko. Jàngat googee waral gëti njàccaar war see am.
Jërëjëf Cheikh Sall ci élément bu am solo boobu. Xanaa rek ñu am lenn luñ ci dolli, parce que bi ñuy def suñuy jàngat ci sénégalais yi nu ñuy préparer fête bi, gis nañ benn rapport u ANSD boo xam ne ça date de 2014 2015. Am na xaw na yàgg tuuti nag, mais di ñu won un peu rek sénégalais yi fan lañ teg fête bi ak yan façon dépense lañ siy def. Ci taxaw seetlu boobu, ANSD jàpp na ne 84 % des sénégalais ñoom ñooy sacrifier mouton, maanaam ñoom ñooy rey xar. Am na 16 % de sénégalais yoo xamante ne nii nee nañ ñoom duñu tabaski. Soo xoolee raison principale bi ñu bi njëkk ci li tax 16 % yooyu duñu tabaski, 83 % nee nañu ñàkk xaalis moo ko waral. 1 % kese moo ne moom lañ génnee ci pénurie de mouton. Boo xoolee tamit, 73,9 % des sénégalais ñooy jënd xar, li ci des yépp ay don la, ñii ñu jëlee ko ci yar. Ci jàngat boobu ba tey, lii ëpp ci sénégalais yi, 72 % yi ñu ngi jëndee seen xar entre 50 000 ak 100 000 francs CFA. Bu ñu xoolee loolu lépp tey jii, ma tàmbalee ci oustaz, ban jàngat nga ci am ci élément bi ñu seetaan ak chiffre yooyu nga xamante ne ANSD joxe na ko, même bu fekkee ne étude bi xaw na yàgg tuuti, mais mu jox la un peu une idée de sénégalais yi naka la ñuy taxawee ci fête bi, surtout ci période bi nga xam ne dañoo nekk ci période coronavirus?
Jërëjëf Lalla. Dafa mel ni seetaan naa élément bi, mais lépp dafay jublu rek ci wàllu tabaski. Tabaski jaamu Yàlla la. Bu ñu jëlee ci sunu maam Ibrahim, yonent bi jëlee ko ci sunu maam Ibrahim, comme que Yàlla daf ne ko bi mu ñëwee: "Wa tabi millata abika Ibrahim." Yonent yi bari nañ, mais toppal sa yoonu maam Ibrahim. Sunu maam Ibrahim moo ñu tuddee ay musulman. Nga xam ne li mu daj ñun kenn daju ko. Ibrahim, coono yi mu am yëpp, wéetal Yàlla rek moo tax mu am ko, muy tawhid. Bul fàtte ne Ibrahim, baayam daf doon yett ay xërëm di ko jaay. Ci famille boobu lu juddu, nekk xale bu ndaw ci société boo xam ne société wasaniya, affaire shirk ko lañ doon dund. Mais Yàlla tànn ko mu nekk xale, dugal ci moom tawhid. Ibrahim baayam la njëkk a woo: "Sa yàlla yii nga xam ne du leen jëriñ, bàyyi leen ko." Papam génnee ko këram, mu jaral sowe tawxiidam tax mu génn kër baayam, génn ay mbokkam yépp, dàq ko. Bi muy demee, bi muy dem, daf ne: Maa ngi dem ci sama borom, Yàlla dina ma teg ci yoon. Inni dhahibun ila rabbi sa yahdini. Fan nga jëm? Mu ne ci sama borom, dina ma gindi, ndax bàyyi naa sama baay, bàyyi samay mbokk ngir di wut Yàlla. Ci la ñaan Yàlla: "Rabbi habli mina salihin." Yàlla, maa ngi lay ñaan doom, doom ju baax. Bu ñu ko tënkee, doom ji mooy Ismaïl. Xam nga doom moo dàq alal.
Dëgg la.
Doom moo gën a cher alal ci doomu adama. Comme que Yàlla dafa jàppee Ibrahim xarit, Ibrahim mooy sama xarit la Yàlla wax. Yàlla it di ko nattu ba xam Ibrahim. Comme que Yàlla tànn na ko ci biir nit ñi, ne man Yàlla, Ibrahim mooy sama xarit, dinaa xool Ibrahima lan la ko Yàlla jaral. Yàlla ne ko: "Reyal sa doom." Xam nga ñun reyuñu doom, xar la ñuy rey.
Dëgg la.
Reyal sa doom. Xale boo xam ne commencé na am 14 ans, sa taaw Ibrahim am na 86 ans. Ñenn ñi sax dañ naa am na 80 ans, amul doom, découragé na. Yàlla may ko doom, benn doom, benn doom. Xale bi dem ba am 14 ans, nga xam ne tey su papa ji jaay mun na koy jox, su papa ji tabax, commencé na mun a jàppale baayam. Commencé ay baay ji commencé am yaakaar ci moom. Hajara nga fële nekk yaayam, moom itam muy taawam. Mais Ibrahim, comme que Yàlla lépp la ko jaral, ndax Yàlla ko may doom. Ibrahim mayul boppam doom, Yàlla ko may doom. Mu gis ne Yàlla ma ko may te mënoon na ma koy bañ a may, maa ko ko ñaan mu may ma ko, bu ko soxla dama koy jox.
Gëm-gëm.
Yàlla itam bi mu Ibrahim xamee ne Ibrahim décidé na rey doom ji, ñu gis doom ji, xale bu ndaw bi, Ibrahim ne ko: "Yàlla daf ma wan pour ma rey la yow itam."
Xale bi xale la, mais papam gënul kuy gëm Yàlla. Moom li mu bëgg mooy moom dee mënta ñàkk. Mais mu dee ci ndigalu baayam, ndigal lu bàyyi ko ci Yàlla, ñu rendi ko, moom mu accepté dee googu moo ko gënal. Mu ne sama papa, d'accord naa nga rey ma bu fekkee Yàlla rek a tax. Kon histoire boobu, pourtant yaay jaa nga fa de, Hajara nga fa de, dégg ko Hajara lu mu wax di te mooy yaay ji.
Dëgg la.
Xam nga lan la tabaski di symboliser? Kërug jullit ni mu war a mel. Man mii kër, man mii Taïb Socé di boroom kër, ma roy Ibrahim. Yàlla jaral ma yépp, ba jaral ma sama doom ak lépp suñu borom. Xale bi itam ñu tarbiye ko ci diina ba mu teel a xam Yàlla, xam ne ku deewul ci ndigalu Yàlla di nga dee ci ndigalu seytaane. Yàlla gënal ko mu ñu tër ko rendi ko moom itam. Pourtant Hajara dégg ko te mooy yaay ji, mooy jigéen ji. Mais sa doom kay nga d'accord ñu rendi ko, tàccuwul Ibrahim, yuuxuwu ko, defu ko dara. Kon kërug jullit ñoo xam ne ñëpp dañuy tënku ci ndigalu sunu borom. Moom la ñu Yàlla doon nattoo. Pourtant reyuñu Ibrahim, mais bi Yàlla nattoo imaan yi ba xam ne kër gi ñëpp Yàlla leen gën a lépp, mais Yàlla dafa jël xar, xar moo xam ne ñu ngi ko élevé 40 ans ci biir ajana. Xar mu rëy ku ko ci man def ko. Xam nga ñun bu ñu defut ci tabaski yi def ci seytaan. Ñun Sénégal dañoo bari événement. Dañuy baatare ci théâtre yi ay millions. Sa géwél dalay may nga may ko 2 millions, te loolu ci àdduna da nga koy perte de. Mais bu Yàlla jare, parce que xale ba xar mu rëy lañ ko jotee, ah, xar moo xam ne dañ ne xaru Habil ba mu Yàlla jël ko 40 ans, élevé ko 40 ans ci àjjana. Xar moomu lañ jël. Fekk Ibrahim fi muy tëree Ismaël, ñu jox ko wa fadaynaahu bi sibhin azim, xar mu rëy la Yàlla wax.
Kon xaru million dagan na.
Bu dee ci Sénégal, bu fekkoon dama doon, maa ngi ko doon wax ci benn enregistrement, bu Sénégal yëpp amoon 1 million, xar yëpp di jër 1 million, ne Sénégal yëpp jënd xaru 1 million. Mais ci société boo xam ne sa bàjjan amul xar, sa sœur amul xar, ñun Sénégal ñi ñu wër ku ci am xarit am nga téeméeri mbokk yu jës yoo xam ne amuñu xar. Kon xaru 1 million daganul ci biir Sénégal, daganul, ndax ka koy jënd am na mbokk yoo xam ne amuñu dàll sax, amuñu ko. Kon su ko defee nga jënd xaru 100 000, 150 000, te xaru 100 000 sax amatul léegi, parce que xar yi nekk Dakar xaru yar la. Mais nga jënd loo xam ne mën nga ci tabaski, la ca des nga partage ko ak say mbokk, yool bi day gën a bari. Islam diina solidarité la, islam diina dimbali, maanaam dimbalante la. Ma yaakaar ne itam nag ñu bàyyi xel daal ne Yàlla la ñuy jaamu, mais ñun aada ji moo ñu sonnal. Aada ji ñu wër, xam nga fi mu ne nii dafay metti. Man Taïb Socé ma ne aw ma xar, te islam dafa waxoon ne bu la Yàlla joxul xar, mais say dëkkandoo mën nañ lay jox yàpp. Ñun bi ñu nekkee xale dañu daan yónnee ay yàpp, ay yàppu tabaski ñu ko yóbbu ci ay kër. Léeg-léeg sax ñu yóbbu ci kër, kër googu joxaat ñu indiwaat suñuy kër. Kon yooyu, mais aada bi moo ma dut may professeur. Ma toog samay doom toog aw ma xar, aada bi mayut ma ko. Kon nga xam ne li ñu sonnal du diina ji, mais aada ji la. Yàlla def ne li ma la jox rek laa la laaj. Li ma la jox, laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataha. Teguma la lu li ma la jox, joxu la, mais na la say mbokk jox ci xar yi. Mais dafay métti ma toog sama kër, loolu dama ko rëy. Xam nga rëy moo ñu sonnal, mais du diina. Mais su doon diina la rek, société bi di ma xool bëtu diina. Mais société bi duñ ma xool bëtu diina, bëtu aada lañ may xool. Sama soxna dina métti lool ma toog ñàkk a rey xar. Samay doom dina métti lool ma ñàkk a rey xar. Te sama soxna bu royoon Hajara, Yàlla jox na ko ku muy roy. Hajara doomam lañ doon rey te waxul. Kon bu sa borom kër amul xar, sa doom yaa ngi fi, bàyyee nañ la say doom. Xale yi it, xale bi itam reyuñu la, xar lañ waroon a rey. Kon bu sa bàyyi amul xar, yaa ngi fi, mucc nga. Kon yooyu bu fekkoon dañoo tënk ci diina, ñu yar ci diina, ko tabaski wu di du métti. Mais aada ji ñii la jël, su ma ko deful du ma du defe naa du ma fanaan sama kër, samay doom, sama soxna. Même su ma leen yaree ci ñu man koy dégg ko, xam ne àdduna day neex tey bu suba mu naqari. Samay dëkkandoo xaste la ciy gën, dañ may dugal ci réseaux sociaux yi, wax ma wax joo xam ne maar day taali. Loolu nag daf may puus mu jaral ma lu ne pour ma am ko. Dinaa lebi, dinaa defi nangam, lu ne dinaa ko def pour am xar. Ki ma dégg ñu ne dafa tayle otom pour 1 million pour xar, xaru tabaski, loolu dina la ko sant? Du dina, aada la ak bëgg a mel ni maa tollu nangam. Xaw ma kan mooy gorom ak kan mooy soxnaam. Man su ma di soxna si na ko dimbali. Mais bu fekkee grandeur wala folie de grandeur moo ma jàpp, ma ne dinaa woon sama goro yi ne leen xaru 1 million, wala sama soxna bu taylee oto bi, est-ce que bu tabaski passé dina am lu mu ko jëlee ji? Est-ce que du perte otom? Coono boobu yëpp du diina, mais aada la.
Aada la.
Diina ji daal vraiment santut ñu lu métti de, déedéet. Te damay wax ne ñun Sénégal suñu xar yi ñoo gën a cher xaru Màkka yi. Màkka 45 000, 60 000.
Nga am xar bu baax.
Président beeg ministre beeg Taïb Socé ak Badoolo beeg sàmm bi yëpp bañ na ko ba ticket ngay jënd, ticket 350 réal mooy 45 000, 450 réal mooy 60 000. Ñëpp a koy jënd. Suñ xar yi ñoo gën a rëy xaru Màkk yi, ñoo gën a cher xaru Màkk yi. Mais nag dama wax ne bu ñu ko manee, bu ñu ko manee, Nañu ko def parce que suñuy taaw lañ ñu bàyyee, suñuy doom lañ ñu bàyyee, laaj ñu xar. Kenn du nay ci Yàlla. Man d'accord uma ci nay ci Yàlla. Parce que jël ay millions di may ñu lay tagg say maam yoo xam ne tekkiwul fen, nga di ko ci def ngir ngistal. Bu Yàlla jotee gannaaw boo ko mënee te dimbale say mbokk, soo amee xaru 2 millions jënd ko. Ndax nu xar mi gën a rëy, yonent bi nee na kenn ku ne ni sa xarum tabaski toll, yowmal xiyaam da ngay yéeg ci kaw xar mi. Boo yéegee ci xarum Boo yéegee ci mbote day dem.
Kon boo yéegee ci mbote moom.
Kon da ngay wut kuy mu baax soo ko mënee bi wa fadaynaahu bi sibhin azim. Te ñun Sénégal suñ kuy yi baax na, xar yu rafet ngay gis ci dëkk bi. Boo ko ci man daal vraiment defe naa ne nga def ko te xam ne Yàlla la ñuy jaamu. Yàlla kenn du def ci Yàlla di perte. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Yàlla mu ne lu ngeen defal seen bopp ca Yàlla di ngeen ko fekk Yàlla ful ko mu gën a màgg. Kon defe naa ne vraiment suñ ko mënee nañ ko def, mais nag ñu bàyyi aada yi te jàpp daal ni situation réew mi demee, bu ñu ko defee vraiment dina am solo. Yàlla la.
Ok Codou, dégg nga lii oustaz wax, ñu bëgg a xam rek yow lan mooy sa impression ci tabaski bi nga xam ne ñu ngi koy waaj a feeteel, surtout ci période pandémie, mu nekk une première ci monde bi tamit ci Sénégal. Te li mu wax nii tamit gis nga ko, tabaski tamit am na kër yu mu tas yu bari, parce que ku dem bay tayle sa oto pour ut xarum 1 million doy na waar. Ndax jigéen ñi tamit ñoom ñooy pousse quelque part góor yi ci yenn yi.
Absolument, oustaz li mu wax dafa am solo torop te dafa dugg ci fànn yu bëri yoo xam ne bu ci nekk dafa am importance. Li ma ciy jàpp rek mooy mën ko def ko aayul, rawatina bu dee pour bégal sunu borom la, pour jaamu sunu borom la, mën ko def ko aayul. Donc mën-mën boobu nag foofu mooy problème bi, ndaxte Yàlla def na ñu bëri mënuñu ko, te contexte bi fu mu toll, corona bi instant bi dafa am crise économique boo xam ne moom la ku nekk du dund, ku yuuxuwul rek da ngaa gore. Mais instant bi metti na metti goo xam ne man dama doon wax ne sax bokk na si tamit, parce que lii yëpp pour jaamu Yàlla la, mais bokkoon na sax si gën a jaamu Yàlla ñi nga xam ne ñoo yore xar yi di ko jaay, ñu bañ ci laxas jaay. Xëy na ñoom itamit dañoo am seen ay réalité. Effectivement xar yi metti na, ni mu daan ñëwee demeewu ko ni, ndax frontières yi dafa tëj yu demee noonu. Waaye loo gis rek jaamu Yàlla moo ko war a nekk njeexital bi. Kiy jënd ak kiy jaay ñoom ñëpp jaamu Yàlla lañ bëgg a def. Man gis naa ne éleveurs yi ak ñi yore mënoon nañ ci def xéewal ba tax na contexte bi dina tax mbir mi gën a yomb. Waaye su ma waxee ci éleveurs yi ba pare wax ci ñiy jënd, ku ne ak li nga am moom ngay duggee marché. Soo demee am njëgu, xam nga ceeb tey jii ceebu jën am na ceebu 10 000, am na ceebu 5000, am na ceebu 2000. L'essentiel na saf te neex. Te xam nga jigéen moom boo wóoloo sa bopp dëgg, xaalis bi amul solo, na sa loxo bi mën, luñ la jox di nga ko togg. Donc ñun ñoo war a xam bu ñuy dem jëndi la méngoo ak sunu kàttan, sunu mën-mën. Yéene bi moom yegg na, Yàlla xam na li nekk ci xol yi. Nga jël li nga mën nga dem. Sa njaboot tam nga yar leen ci ñu yem ci sa mën-mën. Loolu dafa am solo. Nga am njaboot yar leen ci boo amee méchoui ñu méchoui, boo amee sombi ñu sombi, boole koog mbégte. Comme xam nga, boole koog mbégte. Njaboot googu tam da nga leen war a yar ci amee, soo amee kuy indi ñu mbég ci, soo amee lu weesu kuy, l'essentiel na mat. Parce que tamit xar mi dafa, oustaz moom mu ko gën a xam, dafa am ay conditions yu ñu tëral, ay critères pour ñu ne xar mi mët na tabaski. L'essentiel na ko mët. Soo dangi dangee ba indi ak jamono ji nu mu naqaree, sa jabar war a bëgg, war la ci gërëm, sant la, sa doom naka noonu, njaboot ki ngeen def mbégteeg bànneex. Bu loolu amulee aussi dafa am li ñuy wax ay plan B. C'est-à-dire que gisoon nañ fi oustaz sànq mi ngi wax bu njëkk ba, man mi je me rappelle yàgg nañ ñoo yónnee suñu dëkkandoo yi nga saam, dañ koy saam. Yàpp yi sax daawul des parce que dañuy jël bu ñu génnee lu ñuy warta des sax, ndax léegi la jamono naqare rek ku ne bëgg a denc sa frigo, mais dañuy jël li ñuy njaboot gi di lekk, li si des yëpp dañ koy saam dëkkandoo yi ñu bokkoo ko. Di nga gis kër yoo xam ne lu bari la ñuy jot ñi nga xamante ne si dañoo néew doole. Donc plan B bi man mooy bu fekkee ne yow tey jii da nga yore peut-être ñeenti jabar wala ñaari jabar, mënoo ku ne nga jëndal ko, plan B bi dina bokk ci ngeen def en famille, parce que foofu tamit dafa nekk beneen avantage ci tabaski, mooy regroupement familial lay indi. Ngeen nekk en famille, rey benn kuy gu mag, ngeen yéene fas yéene, xaw ma nag lu ci oustaz di wax, borom kër gi fas yéene daal di rey, ngeen dem ci jàmm ak salaam, mbégte ak bànneex, lekk ba suur, naan ba màndi. Waaye tamit dafa am yeneen problème corollaire yoo xam ne moo ci nekk bu weesoo tabaski bi, du xar mi rek.
Rek loolu laa.
Suñu mbokk jigéen ñi dañuy indi problème mu solo, indi problème mu Karaw yi. Indi problème mu dàll yi. Indi problème mu ndugg ma. Bëgg nañoo ndugg ndugg mu riche.
Make-up yeeg lépp a ngi ca.
Te du ndugg mooy def ceeb, mooy def togg bu neex. Du dëgg, du ndugg mi de. Waaye dañuy bëgg dem ca supermarché ya, yore seen chariot mu rëy. Ñun jigéen ñi daal, je pense que ñooy diisal mbir mi. Te mbir mi warta diis. Waaye Yàlla baax na ba dafa am façon ngi jigéen yu bees yoo xam ne man moom laay gis ci réseaux sociaux yi, ci sunu ay groupe yi ma nekk, Ladies Club ak yeneen. Mooy façon ngi jigéen yooyu nga xam ne aujourd'hui c'est des entrepreneurs, c'est des femmes yoo xam ne xam nañ lu ñu bëgg, yàq bi nekkatuñ ci. De plus en plus, c'est vrai que ñi yàq ñi ngi fi ba tey, mais de plus en plus jigéen ñi dañu gën a yeewu. Xam ne mbir mi benn bis la, jaamu Yàlla moo ko tax a jóg. Jaamu Yàlla nag àndul ak yàq, jaamu Yàlla àndul ak mbumbaay ak rumbaay, jaamu Yàlla àndul ak ngistal, jaamu Yàlla àndul tamit ak puukare. Donc suñu ko comprendre noonu, bis bi day neex, du indi benn stress, parce que tamit dafa dul normal. Am na ñoo xam ne depuis un mois nalawtuñu, nalawtuñu. Seen problème yëpp mooy xar mi, fan laay amee xar, sama jabar mbaa ndax di du ma indil problème. Am na ci sax ñoo xam ne da leen di jaral fay, jaral seen sëy tas.
Tas, oui.
Wes ban ci ban Sénégal la ñu nekk? Loolu dafa doy waar vraiment.
Professeur, lan nga am pour.
Waaw, li yokk ci dara de dina xaw a jafe, ndaxte oustaz ak soxna si, li ñu wax moom mooy li fi ne. Mais boo gisee loolu yëpp, li ko waral suñu société, dama yaakaar ni mu toogee la, parce que yaa ngi wax folie dépensière, ci foofu lañ dugg ñoom ñëpp. Mais société bi ni mu toogee la, maanaam système de représentation ak valeurs yi nga xam ne moom lañ fi jël teg ko fi. Moom moo tax mbir mi dafay xaw a diis fu mu nekk nii. Maanaam atteetuñu soxna si ci li nga xam ne moom la mel ci dëgg-dëgg. Atteetuñu ko ci xarañteefam. Atteetuñu ko ci diineem. Atteetuñ ko ci mbaaxam. Atteetuñ ko ci jëfam. Ban système lañ koy attee? Ñu ngi koy attee li nga xam ne mu ngi koy fësal, mu génnee ci moom, muy wàllu koom. Mooy ndaamar ba na mu toll, makkaan ba na mu mel, yére ya muy sol na mu mel, chaîne ya na mu mel. Maanaam su ma tënkee, système de représentation sociale dafa jël valeur boo xam ne dadul valeur, mu dal di ko jiital. Mooy kii li mu doon amul solo, waaye li mu wone mu fës ci wàllu am, ci wàllu koom, ci noonu lañ koy atte. Donc bu fekkee société bi atteetuñ la ci sa diine, atteetuñ la ci sa pas-pas, sa liggéey, atteetuñ la ci sa rafet jikko, atteetuñ la ci sa yërmande, waaye ñu ngi lay atte ca volume mu oto ba na mu toll, makkaan ba na mu bindoo, la ngay sol na mu taaroo, seen ya ngay takk, say doom nañu mel. Yooyu yëpp bu fekkee dañ koo jël, nga xam ne moom la ñu jiital lépp nekk ci ginnaaw, wax dëgg Yàlla lii rek lay mën a joxe. Day tax société bi, comme ni mu ko waxee, day nekk société boo xam ne day nekk société boddi. Société boddi mooy maanaam képp koo xam ne yii ma lim nii mënatoo cee bokk, mënoo compétir, dafay mel ni yow dañ lay ravaler, maanaam dañ lay jël sànni la ci li nga xam ne rang bi moom mujj ci société bi. Loolooy waral mu nekk fausse valeur, nga am kersa daal di indi xar moo xam ne xaw naa doyadi, indi ko, yow yaay njëkk a am problème. Du soxla sax de moo lay indi problème, mais yow ci sa bopp, yow yaay njëkk a am problème ak sa bopp pour nga ne xar mii de, te pourtant waajooju jullit la, waajooju xamee nañ ko ci jàkka ji, xamee nañ ko ci lépp, mais moom ci boppam du nangoo assumer loolu, parce que dafay gis ne ak loo ci munti déggit, wax dëgg Yàlla, xar mi rus naa ko indi dugal ko ci kër gi, parce que société bi moo la dul may dara. Dafa teg compétition entre nit bi, tegatu ko ci rafet jikko, tegatu ko ci mbaax, mais mu ngi ko teg rek ci sa poos, sa gafaaga fan la toll. Bu fekkee nag yow da ngaa fexe ba Yàlla nattu la, noonu laa la ko mën a waxee, lan la nga daanu ci piège boobu, dugg ci système de valeur boobu nga xam ne c'est des anti-valeurs, c'est pas des valeurs authentiques originales, parce que Tabaski du une fête boo xam ne oustaz mi wala soxna si mooy toog di ko théoriser, déedéet. Tabaski ca Yàlla la jóge, sunna la, mu nekk loo xam ne dañ ko encadré ne la lii ak lii ak lii moom la ci war. Waaye loolu ñun dañ koy xam ba pare teg ci suñ tànk, parce que encore une fois suñu société li mu jiital mooy diis lool ci suñu conscience, ba mooy tax ngay dem bi lebi, mu wóor la ne yow doo ko mën a fay. Moom mooy tax nga jël dépense boo xam ne mënoon naa nekk dépense 2 weer wala 3 weer, nga def ko ci tout ça pour nga mucc entre guillemets ci boddi bi nga xam ne ak bët bi, bëtu doyadi bi nga xam ne moom la société bi tegal, moom moo lay dugal ci yu demee noonu. Kon nag te boo ko seetlu également, dafa am loo xam ne dafa xaw a bokk ci ñun. Li bokk ci ñun mooy lu xaw a contradictoire, maanaam te dafa lié ak li ma la njëkk a wax, c'est-à-dire ñii gën a dépensé mooy ñi ko gën a ñàkk. Ñi nga xam ne ñoo mel ni man di yow géejawaay fële, seen poche gën a doyee di, ñoom ñoo gën a ci course boobu pour génn kii, voilà.
Di wane ne bokkuma fa.
Voilà, di wane ne en réalité Fii ma nekk nii, man bokkuma fa, wala kii yeewoo fële de, ah, donte fee la yeewoo, ma yeewoo fii, waaye wax dëgg Yàlla, bu keroog ca bés ba gis na la ma xam ne maa ngi ko teg, wax dëgg Yàlla amul dara lu ma waxee. Donc bu fekkee société bi noonu lay fonctionner, yii rek lay mën a jur. Dafay jur yoo xam ne dina sonnal nit ñi ba pare indi déséquilibre social, parce que bu fekkee dañ ko teg ci diine, ki moo gën a xam l'islam, mais démocratie la, démocratie économique déjà. Maanaam bu ñu fonctionner ci idéal de société islamique bi nga xam ne dañ ne moom moo ñu tënk, mais billaay lala doo ràññee kii nga xam ne am na, doo ràññee kii nga xam ne ñàkk na. Waaye loolu ni ma la ko waxee, petaxal la, maanaam lu ñuy jiital nii, ñooy jiitu ci jàkka yee, ñun ñooy nodd, waaye bu desul du nga xam ne wàccoo ci seen comportement de tous les jours, nga wàccoo ak loolu yëpp nga xam ne moo méngoo ak diine boobu, dafay mel dañ koy teggi fële, indi li nga xam ne moom mooy aada, aada boo xam ne sax bokkul ak aada boo xam ne askan wi moo ko meññ, waaye évolution société bi moo dem bu élire benn yàlla bu bees boo xam ne nekkatul être waaye apparaître moom moo fi nekk. Boo yeggee foofu nag, dama yaakaar ne lii rek lay mën a jur. Loolu laa mën a wax ak ñoom, Incha Allah.
Ok. Oustaz, dégg nga professeur, ponk bi mu souligné mooy saxar ni mu toll. Noonu day wane en quelque sorte sa position, sa position sociale, waaw.
Sa Sa dayoo.
Sa daraja, ni sa xar toll daal, noonu nga toll.
Xam nga li ma tiit.
Ma bëggoon xam rek juste, dëgg la, nee nañ boo ko mënee nga def ko, aayul, mais lan la si Yàlla wax?
Xam nga dama tiit ci dañu ne dañuy jaamu Yàlla. Lépp lu ñuy def pour jaamu Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla nangul ñu ko, fay ñu ci. Mais dafa am façon boo xam ne bu fekkee noonu lañ koy gisee, gëwuma ne dinañ ci am payug Yàlla.
Déedéet.
Parce que Yàlla bi mu la waxee ne la reyal xar mi itam, daf la wax ne la yàpp wi yaa koy lekk, man Yàlla soxloo ma yàpp wi.
Déedéet.
Yàpp wi du Yàlla nga koy jox. Yaa koy lakk, yaa ak sa waa kër. Dañuy tuddee xumbote dagan. Mais xumbote dagan, li dagan, fexeel Yàlla fay la ci. Nga am ci payug Yàlla ba pare, am ci sa yàpp, am ci sa bés bu neex, parce que fête la.
Dëgg la.
Xam nga fête dafay topp événement. Damay wax ne bu ñuy wax ne Sénégal fête de l'indépendance, ñu ngi ko teg ci keroog bi ñu tubaab bi joxee sunu liberté. Fête day topp événement. Événement bi gën a rëy ci l'islam, l'islam di ko peser ci natt iman, mooy tabaski Ibrahima ak Ismaïl. Mooy fête gi gën a rëy ci l'islam. Fête googu lan la? Feetu sacrifice la. Sacrifice, natt sa iman ba xam lu la Yàlla jaral. Waxoon naa ko ci Ibrahim ak ci Ismaïla ak ci Hajara. Bu fekkee sa soxna la moo la sonnal, soxna si xanaa warul mën a roy Hajara. Yow xar mu yem la sa borom kër indi wala mu ñàkk xar, mais bàyyee na la say doom. Kon bul ko tàccu yow, Hajara mooy sa référence. Hajara taaw lañ bëggoon a rey tew déggu kenn déggul kàddu, maanaam kenn déggul kàddoom. Kon yëf yi jaamu Yàlla la. Du puugariwu, du nii laa toll. Yëga fii boo nee allahu akbar, kenn rëyatul. Te ñun allahu akbar la ñuy wax par jour. Bu ñuy julli julli ñuy wax allahu akbar. Nañ xam baat yi. Kenn rëyul, Yàlla kese moo rëy. Professeur rek Taïb Socé, ñun ñëpp tolluwuñ nen. Ay jaam la ñu. Kon baat boobu loolu la ñu journée bi di wan, ñu nekk toroxlu ay éba nekk ay jaam. Ki rëy kenn rek mooy, maanaam kenn rek moo rëy, mooy sunu borom. Xalaat yooyu lañ ci war a doxee. Yàlla nee na soxlawuma yàpp wi, soxlawuma deret ji, mais ragal Yàlla gi ne ci yow nga xam ne da nga koy def pour mu nekk jaamu Yàlla, Yàlla mu ne loolu laa lay fay. Su ko defee mu ñu xam ne comme que jaamu Yàlla daal la, nañ ci génnee puukarewu. Suñ ci génnee puukarewu dañ koy perte. Ñu ngi ciy waxtaan barki demb rek man ak benn kilifa bu mag, ñuy waxtaan ne suñu jaamu Yàlla yi léegi, gisal gi moo ko yàq. Même su may julli ci place su jullikaay bi, maa ngi jël sama portable di photo, di statut. Su may rey sama xar mi, dañ may photo, damay statut. Kon ñun li ñuy def Yàlla taxatul, ñun daal dañuy def di dugal ci réseaux sociaux yi. Jaamu Yàlla guñ def sànni ci réseaux sociaux yi, buñ ko wanee nit ñi, mais Yàlla soxlatu ko. Kon yëfi ne sellal lay doon ak génn ci ngistal. Yàlla rek la ñuy jaamu. Jëlal sa xar nga rey ko ci sa buntu kër, boo amul espace rey ko dugal sa biir kër ak nu mu mënta toll. Yàlla ngay jaamu, jaamu woo sa soxna, jaamu woo société bi. Bu fekkee nag sa soxna ngay jaamu wala société bi moom da ngay sonn, mais bu dee Yàlla kese ngay jaamu, séentu ci payug Yàlla, xar ma nga am moom ngay rey. L'essentiel, soxna si wax na ko, xar mi dañ ko utal ay critères. Xaru 1 million ak xaru 50 000 mën nañuy ànd ñoom ñëpp man tabaski, ndax critères yi benn la.
Yan mooy critères yi ñu?
Xar mi bu fekkee dañ ne xar boo amee, ñun suñu xar yi fii bu amee un an, xar bu amee un an mais mun na tabaski, parce que dañ koy xool ci ñi xam-xam, dañ naan su foqee benn yoon.
Mais ci taille bi amul benn obligation.
Taille bi soxla nañ xar mu rafet, xar mu suñu xar yi rafet na, macha Allah. Suñu xar yi ak a ñoo rafet. Xanaa gisuloo xar yi ci dëkk bi? Boo ci gis rek rafet na, mun nay tabaski.
Waaye cher na de.
Ah, cher na, waaw, cher na. Xate xam nga man tam Adja, cheraay bi damay bañ cher na. Man lépp lu ma am njëgam cherul. Te man xam nga, imaginel Yàlla ni mu baaxee, xar yoo xam ne Mali lañ nekk, yii nekk Mauritanie.
Yàlla di la ko xëccal ba mu ñëw. Xar mi jër 1 million, wala xar mi yegg si, Yàlla jox la 1 million. Yow sa yoon newu ci. Yàlla la indil xar, Yàlla la jox 1 million. Na Yàlla tax nga def ko.
Mu yem ci.
Lépp lu ma am njëgam pour man cheratul. Man daal li cher mooy li ma amoon njëg. Mais loo xam ne da nga koy joxe ñu delloo la weccet. Mais cherul. Na la ko Yàlla jaral, parce que boo ko deful ci Yàlla, def ko ci seytaan. Moom laa la wax nii. Ñun fii ñuy taal suñ xaalis, dara du ci sunna. Te lii sunna mu akkada la. Ma yaakaar ne itam lépp lu la Yàlla jox njëgam cherul. Bu ci nay, jënd ko rek, parce que itam nag sa xar ma mënta toll ni xaru Ibrahima. Sa xar mi dañ koo élevé matul 200, wala kële xaram ma 40 ans lañ ko élevé ci biir àjjana. Ñëw jël ko jox ko ko. Kon ma yaakaar ne itam loolu mooy li ci nekk. Nañ ci ànd daal ak sellal. Ja Yàlla la ñuy jaamu.
Mais oustaz, man li ma bëgg a xam, xam nga tabaski tey jii toll na foo xam ne du xar kese. Koddu xaw junj na ko sànq, xar tabaski léegi yére bu rafet la. Tabaski léegi cheveux bu bees la. Ànd na ak ay dàll yu bees ak make-up yi. Loolu lépp lan la si Yàlla wax?
Yàlla ne la bu ma la ko joxee defal lépp, parce que fête la. Yow mu zina lañ koy tuddee, yow mu zina. Yow mu zina mooy bés bu rafet. Bés boo xam ne dafa fête, fête la. Dafa war a rafet. Boo gisee yonent bi nii, par exemple boo jëlee weeru koor, balaa ngay julli ji mënu la génneel sa moroom koor joxe ko les pauvres la. Bésu fête kenn warul yalwaan. Ñun ñëpp dañu war a yëg ne tey fête la. Soo ko amee, yére yu bees moom ngay jënd. Islam nag lépp dafa naan la soo ko amee, dama lay waxal. Amul dara lu ciy forcé. Soo ko amee, utal yére yu rafet, utal dàll yu rafet, koppati bu mel ni comme sama bos ngay wut. Dégg nga li ma la wax? Say doom jëndal leen dàll parce que fête la, bésu fête la. Partagel ak ñoom fête te jàngal leen histoire bi lan la. Du question dañuy feetu rek, sol naa yére bu rafet, sama dara ji di photo di wane, te xamuloo philosophe bi tax ñu indi ko, amul njëriñ. Fête gu ñëw di l'islam, toogal ci njaboot gi nga jàngal leen ko. Wan leen ne leen am ngeen chance ci baaxaayu Yàlla ci la ma joxe xar. Mais su ma amuloon xar, yow Aliou, ren ji yow la ñuy rendi de. Xale bi xam ne ndekete loolu am na lu mu ko, maanaam am na lu ma ko fanqal. Yooyu nga jàngal ko sa njaboot. Soo ko amee nga def ko, soo amee yére bu bees nga sol ko, soo ko amul nga fóot passé. Islam loolu la wax. Dama ne la aada yi ñu tënk. Mais suñ doon dund diina kenn du am problème. Yëga sama yére bi mën naa koy leem bu ma wàccee yóbbu ko dem jël dem julli ju ko te amul benn problème. Parce que set na. Yàlla rek lay jaamu. Fii àdduna la, société bi li kii wax, maanaam valeur u nit ki yaa ngi koy xool ci lim la wan. Te poñetu àdduna la ko Serigne Touba tuddee, poñetu àdduna la ko tuddee. Poñet, xam nga poñet mooy mattu yu sew yu ndaw yooyu booy taal poñet. Poñetu àdduna la tuddee àdduna, maanaam moom la ko tuddee. Poñetu àdduna bul ko dugal ci sa jaamu Yàlla. Àjjana la fa ne dara tollu woon ak fii te àjjana lañ bëgg. Ma yaakaar ne itam loo ci man rek, wax dëgg Yàlla, def ko bégal njaboot gi, parce que fee dañ naan la bégal njaboot gi la. Vraiment xam nga bokk na ci bégal njaboot gi, imaginel tey boo jëlee sa xar boo wàccee ko sa buntu kër, sa doom yi ni ñuy kontaanee.
Dëgg la.
Nga xëy suba teel rey xar, gis nga xale yi ni ñuy kontaanee. Bésu feet la. Feet dafa war a rafet. Suñ ko mënee na rafet, suñ ko wanee nañu cuuray néeg yi, na kër yi xeeñ, nañu bale ba mu rafet, nañ solo yére yu rafet, yàpp yu lakk leen ko ba mu normal, parce que fête la. Pour wane ni islam du question dafa war a naqari, dafa war a neex. Moo tax mu tànn leen ñu feet yu mel noonu. Ak événement bu rëy boobu, Ibrahim waroon na rey taawam, reyu ko. Ismaïla ñu waroon koy rey, reyuñu ko. Hajaru ñu waroon na rey taawam, reyuñu ko. Événement bu rëy boobu, Yàlla ne mucc googu na doon fête pour yéen. Fête nag wax dëgg Yàlla, fête la Dafa war a rafet.
Nu mu ñëwee rek.
L'essentiel buñ ci def lu ñu mënul. Yàlla nee na bu leen def lu ngeen mënul. Bul ci leb loo mënta fay. Say njaboot yar leen ci soxna si wax na ko. Xar moo indi nañ xam ne xar bi ma indi bii laa indi mu tuuti, mais daaw bi ma indi woon rëy na. Adduna day neex tey bu suba muy naqari. Il faut ñu former ci njaboot gi, parce que nag yi fi Yàlla la. Mën naa am ren xar mu xaru 200 000. Déwén ma ñëw du ma am xaru 100 000. Déwén sa ca topp du ma am xar. Su ko defee ma jël ci yàpp ñi may jox. Loolu buñ ko defoon muy diina rek, vraiment coono du am.
Mais Loolu sax gis nañ ne léegi amatul.
parce que wax nga ko. Waaw.
Coutume boobu nit ñi di jël di maye seen yàpp yi.
Non, Léegi da ngay rey sax a dugal sa frigo.
loolu amatul.
Te boo waxee ñu ne jamono ju njëkk ji gënoon neex ji. Parce que ñële dañoo wóolu woon Yàlla, xar mi du fanaan. Te yonent bi daf ni xar mi da nga koy xaaj ñetti yoon. Soo ko rey bii lekk ci.
Pour nga am tabaski.
Waaw, tabaski bi ni ñu koy jëfandikoo. Parce que du rey rek dugal sa frigo di, déedéet.
Mais loolu ndax boo ko defee am nga tabaski?
Dañ ne la rey ko mais doxalee ko nii, mais liñ la wax ne defalee ko boo ko deful, mais day wàññi sa yool. Yonent bi nee na lekk ci journée bi yàgg sa njaboot.
Saraxe ci.
Saraxe ci. Li ci des denc ko parce que yàq baaxul.
Waaw.
Kon noonu la ñuy séddalee xar mi. Kan nga ciy sarax? Am na alqaani al mu'tar, ki nga xam ne amul. Nga dimbale ko muy sag ak njabootam, nga jox ko yàpp wu bari mu lakk ak njabootam, parce que bisu sutura la. Bisu njaboot la, bisu sutura la. Ñu sutura la wante ci daal wax dëgg Yàlla, te xam ne bés la boo xam ne day jàll. Su jàllee après tabaski itam Ay problème. Mais ñun fii gis nga suñ jigéen ñi seen yii, defe naa ne am na yu may wax ne ma 200 000 lay jar li ngeen teg seen bopp bi.
Cher loolu.
Ah, voilà, ah. Xoolal.
Ñun moom, oustaz, ñun bokkuñu si.
Waaw, non, dama koy indil misaal.
Moom xam naa ñun moom dama leen di sànni xeer. Ñun suñu col yi moom
bii di jar 200 000, yow sa col bi bu gën a cher defe naa ne.
Ñun suñu col yi 1000 rek nga am col bu cher.
Xam nga yooyu itam da cee nekk professeur. Dañoo imposer suñ bopp yoo xam ne mu cher loolu te Yàlla santuñu ko. Su ko defee loolu su àndee ci tabaski.
Li nga tënk nga ko, buñ ko mënee nañ fexe nañu taaru ba yàgg lool.
Bu ko sëñ bi bëggee.
Nañ ko mën rek, buñ ko mënee daal nañ fexe nañ taaru.
Mais Koddu, yow gis, yow Koddu, xam nga ne ni ko oustaz waxee du noonu la ko jigéen ñi di faral di defee, parce que boo nee tabaski dafa ànd ak benn sorte de boom de la beauté, parce que salon yi ci la ñuy gën a bëri, atelier couture yi ci la ñuy waar, ci la ñuy gën a fees. Comme ni nga ko waxee tamit, ñu bëri ñu ngi ciy def loo xamante ne attanuñu ko, mënuñu ko, parce que am na si ñoo xam ne liggéeyuñu sax seen wala seen borom kër attanuñu ko, te ñu ngi def tout pour coûte que coûte am cheveux buy jar 200 000. Yére.
Polygame yi dama leen
Voilà, xam nga. Te yow boo xoolee aussi polygamie, ils sont obligés tey jii jënd ñaari xar.
Foofu nag dañ ciy seet tuuti. Su ma amee ñaari soxna, soxna mu ne, soxna bu ne ma jëndal ko xar. Soxna yee am xar, man ban mooy sama xar man?
Waaw.
Surtout soxna yoo xam ne dëkkuñ benn place, kii dafa nekk
Te moom, n'est-ce pas que bu amee xar mën na yóbbaale ay soxnaam.
Mais sunu maam Ibrahim benn xar la reyoon.
Waaw, mais góoru tey yi ba góoru tey yi, comme ni ñuy def, nga xam ne boo egsee rek nga ne ko Koddu am sa xarangoog, yow ku góor ki mbaa tabaski nga.
Foofu laa bëgg a laajte. Te gis nga benn xar kese, benn borom kër kese mën nay rey xar yéene ci soxnaam yépp.
Absolument, absolument.
Islam loolu la soxla. Mais soxna bu ne nga jëndal ko xar, ku nekk yow naan sama xar mi, yow borom kër gi ban mooy sa xar yow?
Wax dëgg Yàlla.
Problème.
Loolu lu jar a seet la. Yàlla ñuy moo tax ma ne buñ ci dugalee aada yi rek dañ koy perte. Moo taxoon ma ne la dama xaw a tiit ci ñun Sénégal ni ñuy interpréter yëf yi. Da ngay dem ne yëf yi nekkatul jaamu Yàlla. Lu bari yaa ngi koy def, da nga koy perte. Àdduna rek nga ci am. Mais bul ci séentu payug Yàlla. Xëy na soxna yi dëkkuñu, rayal benn xar, mais yow borom kër gi, yow yaay tabaski, rayal benn xar.
Boot ñëpp.
Beneen xar bi dolli yàpp lay doon. Mais xar bi nga yéene moom benn xar la, moom ngay tabaski pour njaboot gi yépp. Su ko paree, beneen xar mi, deuxième femme bi na jël yàppam, yow dolli yàpp la. Nga jël ko jox ko, mais yow yéeneel benn, mais aawo bi xaram, ñetteel bi xaram, ñeenteel bi xaram, yow nga ne ci digg bi amoo xar.
Mais teewul oustaz, n'est-ce pas que soxna yi ku ci bëgg, ku ci am mën ko bëgg tabaski boppam, mën na ko jëndal.
Adja, ñun suñu yaay yi dañ daan tabaski, dañ fekkee lu bari. Suñu yaay yi dañ daan jënd xaru tabaski di tabaski, te suñuy papa yaa ngi tabaski.
Absolument.
Bien sûr.
Loolu jigéen ñu bari xamuñu ko.
Dañ koy def de. Dañ koy def, suñu yaay dañ doon tabaski de, te suñu papa ngi rey xar. Loolu dañ koo gis màgg ci. Soo ko manee, xam nga dama la waxoon ne la soo ko manee. Islam lépp ci man-man la ko teg. Jigéen ji rey xar te borom këram rendi xar ci biir kër gi, mais da ko mën. Su ko mënul day doyloo xaru xarmale. Parce que jaamu Yàlla la. Parce que suñu reyee xar yooyu, genn wàll gi yëpp dañ koy saraxee, dañ koy joxe. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci quartier bi tabaski wuñu, amuñu ko, nga fexe jox leen yàpp yi lu maanaam yiw du doy. Te yonent bi waxoon na ni am na benn année yonent bi dafa rey xar, ne xar mii man yonent bi maag sama njaboot. Beneen xar mi dama tabaski waaleel képp ci sama xeet ba ila yow mi diin, ku amul xar reyaleel na la xar mi.
Macha Allah.
Mais man su ma amul xar, est-ce que man bu ma reyee xar Yàlla mënu ko nangu? Mais xar ma ma yónnent bi reyaaleel. Mais sëñ bi booboo ëpp garantie bi may rey man.
Mais boobu kan moo ko gëm?
Ndax waaw, merci.
Boo waxee fii ñu la sa waay.
Mais loolu la yónnent bi def nag.
Waaw, mooy loolu, mais gëmuñu ko.
Te xam nga yow yónnent bi reyaaleel la ba pare.
Naan ko non, yonent bi reyal la mu laay oustaz.
Yónnent bi reyaaleel la.
Oustaz dafa laal, oustaz dimbale ñu waaye itam nag. Nga ñuy wax ay xaru yonent.
Islam dañuy jox porte, islam daf ñuy jox porte yu bari.
Wallaay, bari sax.
Imagine yónnent bi reyaaleel la, say dëkkandoo jox la xar. Ban problème la am? Man xaru yónnent bi moom la ëpp confiance ci xar bi ma reyal sama bopp.
Waaw, mais gaa ñi gëmuñu xaru yonent boobu.
Mais loolu indi coono bi.
Waaw, d'accord nañ ci.
Moo taxoon professeur man la dama tiit. Xam nga dama wax ñetti yoon.
dafa nekk fête religieuse, ñu dindi ko def ko Païen.
Dama wax ñetti dama wax ñetti yoon ne dama tiit.
dimension religieuse parce que dafa
Tiit gi mooy li ñuy def yëpp damay ragal ñu def ko nii rek, mais duñ ci am payu Yàlla.
Mais boo ko seetloo oustaz, Penchant la, mooy li ma la wax, dafa nekk ci ñun.
Waaw.
Xam nga tey tabaski la ñuy wax, mais ñi xam nañ ne événement yi yëpp noonu la, bu ñëw da nga koy dénaturer, maanaam da nga ciy dindi li nga xam ne mooy substratum religieux ba, dugal ci ay affaire.
Loolu nag bu ci nekkee
moo korité ñoo yem, moo ko tamxarit ñoo yem, lépp lu ñëw.
Mais ñun jigéen ñi am nañ ci une très grande part de responsabilité.
Waaw.
Vraiment am nañ ci part de responsabilité bu mag a mag a mag a mag. Par exemple, leneen li nga xamante ne si mooy yokk ci xar mi karaw, parce que effectivement, comme tu l'as répété tout à l'heure, affaire bi du xar rek de.
Waaw.
Du xar rek mooy
Mais nit ñi ñu ngi peinturaat seen kër yi, ñu ngi changé waat fauteuil
Non, c'est vrai que ça c'est bien dans l'ensemble, parce que man je me rappelle bi ma nekkee xale.
Mais am na ñoo xam ne dañ koy def obligation.
Waaw, mais comme il dit, Su fekkee mën nga ko.
Boo ko amee.
Nga am ko rek.
Moi, je me rappelle quand j'étais plus jeune, tabaski, rideau yi sax dañ ko daan changer.
Na Changer.
Darab yu bees parce que c'était vraiment
Drap yi tout. C'est une fête.
Salon yi dañ koy changer.
un jour bu ñu war a màggal en fait. Voilà, donc mais comme on l'a dit à l'entame de nos propos, mën ko def ko aayul. Mais man là où fi ñu wax, suñu waxee folie dépensière, c'est un ensemble de choses.
Oui.
C'est surtout ñun si ñun parce que au-delà de xar mi, dafa si am beneen fànn tamit, affaire u teranga.
Jigéen ñi ci la gën a fës. Voilà.
Affaire u teranga tabaski bi, ma ne la am na ñu bëri ñoo xam ne nalawtuñu, parce que par exemple surtout ñi nga xam ne ñi ngi doog a sëy, naan sama première tabaski dama war a def ay teranga, te teranga bi du tuuti, war a yokk. Xam nga teranga benn fan, teranga bu dëkk moo ko gën.
Dëgg la.
Maanaam te teranga bi dëkk bi mooy nga may say belle famille jàmm, ngeen nekk ci jàmm, loo am bokk ak ñoom, ubbeeku, yaatu.
Jàmm.
Loolu mooy Teranga bu boobu man moo ma gënal teranga boo xam ne da ngay ñëw xëpp leen ay camion wu teranga, boo paree nga mel ni nga mel, loolu jaru ko.
Surtout ça.
Te gis nga loo gis ñu ko daan def rek, mag ñi lépp lu ñu daan def rafetal moo tax ñu ko daan def. Dañuy xam nga avant tabaski korité lañ wax. Suukaru koor xam nga sonal na nit ñi. Te bu njëkk ba suukaru koor suukar la doon pour jàppale nit ñi ñuy suukar bisaab beeg fonde bañ daan def. Ndaxte man am na lu ma ci jot a fekkee. Du ma mag waaye am na lu ma ci jot a fekkee, macha Allah. Suukaru koor dañ daan def buñ dogee fonde wala bisaab.
Bisaab.
Léegi man damay jël gorosu suukar yóbbul papa Tayib ne ko suukar. Wala ma ñëw indil la ko, ziyaare la ko. Xam nga loolu sonalu ma.
Déedéet.
Ndax gorosu suukar cheru.
Cher.
Mais buñ demee ba gorosu suukar nekk ay camion teranga, ay chambre à coucher, ay gagné la ay yooyu.
Mais est-ce que aussi du pression belle famille aussi parfois?
Donc c'est la société Mais loolu yëpp ñun jigéen ñi la rek. Même chose moo am ci tabaski bi. Tabaski bi da ngay bëgg booy dem, moo xam ngay dem ci région yi wala ngay dem en tout cas ci belle famille bi, doo bëgg a dem loxoy neen. Di nga bëgg a sañse benn yoon, ñaari yoon ba ñetti yoon. Di nga bëgg a yóbbaale ay gañilaa, di nga bëgg a xottil diw, defal lee, te sa jëkkër forcément du ko mën. Wala yow itamit forcément doo ko mën parce que da ngay taaba taaba wala ci comme il a dit effectivement, ñi nga xam ne amuñu ñoo gën a sonn. Ñoom ñoo gën a diis te yenuwuñu. Donc loolu noonu ñun jigéen ñi ñun ñoo war a bàyyi xel. Man je me dis que tey jii yar sa njaboot dafa am solo. Gis sa borom kër da nga war a yar sa soxna. Yéen ñaar ngeen yar seen njaboot. Yar dafa am solo. Ndaxte yar mooy tax nga doylu. Te imposer sa askan, sa njaboot loo xam ne dafa bokkul ak puukare. Parce que tey benn jour bi nga bëgg see sol ñetti yoon, man pour man puukare laa ko gisee. Nga bëgg see sol ñaari yoon, puukare la. Mais ñun jigéen ñi duñ amuñu sax temps la xam nga ci dara. Parce que entre fees xar mi, bu góor ñi feesee ba pare, ñu ngi ca waañ ba, mën nga am lu oyof loo lakkee yàpp. Bala 17 heures ba ñuy pare fekk sonn nañ.
Sonn nga, nelaw rek ngay gis.
Donc benn solo mën nga ko fa solo. Après le lendemain nga bu la nee am na sax ñoo xam ne le lendemain la ñuy dem ziyaare. Donc moi je me dis que yàq boobu yëpp gisuma ko. Xale yi daal nañu am te aussi xale yi seen bis la.
Bis la, waaw.
Feetu jullit yëpp xale yi dañ ciy bëgg. Da ngay gis mag ñoo xam ne nañ la naan njaboot gi bu ñu lekkee ba suur kontaan, man kontaan naa.
Kontaan naa.
Donc xale yi nañ leen solal ñu lekk ba suur, naan ba màndi.
Te téye leen.
Téye leen ci kër gi, fa laa doon ñëw ndewanal beeg yooyu jaru ko, surtout nag si période corona bi. Ñu nekk ci seen biir kër yi, biir kër gi nañ leen jox ndewanal, ñu ne ci kër gi tante yeeg tonton yeeg yooyu nañ leen jox ndewanal. Loolu façon de parler rek la.
Dëgg la.
Ak tamit bégal leen. Mais daal je pense que ni fête bi ak li ci leer Yàlla wax, li ci Yàlla santaane, bu ñu yàq suñuy action yoo xam ne religion bi moo ko guidé wala bégal Yàlla moo tax ba yow ngay def loo xamante ne si faf amoo ci, mu ngi mel ni nga woor suba ba ngoon jot, julli woo, Defoo liñ la wax, dangaa sport, dangaa xiifal rek.
te amoo si Yàlla.
Vraiment.
Donc jaamu Yàlla boo xam ne yaa ngi koy def mais defoo ko ci charte yi ñu la ko sante, mais jaamu woo Yàlla, leneen nga am lu dul jaamu Yàlla.
Professeur.
Waaw, li mu wax moom am na solo, mais damay def tuuti un peu de bémol parce que jigéen ñi boo ko seetloo même ñoom ay victimes lañ ah. Ay victimes lañ. Xam nga moom dafa gis ne ñoom ñoo jiite affaire bi, ñoom ñoo ko diisal.
Des victimes de la société.
Am na ci wàll, mais soxna ko c'est la société elle-même. C'est-à-dire que bu fekkee lan la ñëw na indil ma benn vax, kee ñëw indil ma benn ganila, mais xam nga xool yi du benn. Donc jugement ba société bi teg ci yow moom mooy gàcc loo xam ne ci ndodd jigéen ñi day tax ñu obligé def loo xam ne mënuñu ko, mu doon yàq goo xam ne dina leen lor, wàññi koom bi waroon dem seen borom kër, wàññi bi waroon dem seen njaboot.
Wax dëgg la.
Mais société bi la, du jigéen ñi, parce que société bi moom mooy fonctionner. Ñu ngi àtte, dama koy bamtu rek, ñu ngi àtte at nit ki encore une fois ci pouvoir d'achat am. Kon société boo xam ne nag noonu la, te femmes yi nga xam ne ñoom la maillon sensible, parce que dafa am la wax loo xam ne dafa am solo Lool. Dafay am xeetu teraanga boo xam ne du teraanga. Mooy ndey ji nekk ci kër gi, goro bi nekk ci kër gi, sama yoon ci moom, maa ngay fu ñaaral, mënuma am nangam, waaye de mënuma am sax woo ko ziyaare ko. Waaye bu kii jotee daal naa ñëw rek, bon, yëkkati bagage yi jox ko. Su ko defee, c'est comme ni ko tubaab di waxee, nga baal ma ci wax bi, tëj gémmiñ gi. Ah, lu mu mënti wax, ala kulli haal, tabaski bu jotee defal naa ko dangam. Te li nga wax moom moo gën a am solo, jàmm ja nga leen di ji, jikko ji rafet yi nga xam ne yow ngay jor mu ball ba génn ci njaboot gi, meññ ci ñoom, loolu moom moo ëpp solo valeur yi, xaalis bi ngay joxe. Waaye nag nangul soxna yi ne société bi moo leen mayul dara. Man mën nañ nangu ma génn sol ay sagar, waaye bés boo génnee sol ay sagar ci mbedd mi, bala ngaa dëppaat, 15 nit ñu ngi naan xool ko rek. Kii kenn xamul fu ko waaj jëlee, mu ngi niroog lu kenn xamul, xool vaccin yu fruit muy sol nangam, te fekk kooko deful lu dul yemale colwaayam ak fa nga xam ne foofu la gafaagam toll. Mais société bi moo la mayul dara, mu ngi lay atte ca sa poos, mu ngi lay atte ca sa jëmm, mu ngi lay atte ca da nga mel la nga sol. Société bu mel noonu nag, soxna si dina sonn. Mais ñun ñoo leen teg diis googu nga xam ne mu nekk si.
Mais Songué, li professeur, li nga wax, c'est tellement important. Mais heureusement, aujourd'hui je me dis heureusement, dafa am benn sursaut, dafa am prise de conscience bu jigéen ñi am léegi. Surtout ak entrepreneuriat ni mu bëree fu mu nekk nii. Dafa am benn genre prise de conscience boo xam ne c'est avec plaisir laa koy seetlu fu mu nekk nii. Parce que à travers les réseaux sociaux, de plus en plus di nga gis ne xale yi xam nañ ne que instant bi yàq dafa xewi. Defaru moo xew. Te defaru bi mooy nga liggéey daan sa doole pour sa avenir u doom, pour sa avenir u ëllëg. Donc léegi de plus en plus yàq bi, nit ñi sax ñoom sax dañ ciy ñaax seeni morom Pour ñu bàyyi ko.
pour ñu arrêter.
Parce que soo gisee tey jii entrepreneuriat yi nit ñi di def, jaayum lu ne ñu ngi koy jaay, lu ne ñu ngi koy créer, macha Allah, activités yi bëri, macha Allah. Xam nañu ne coono boobu ñu siy daj amul maanaa, amul sens. Nga am coono par exemple ci diirub 6 mois, benn bis nga ñëw yàq ko.
Mais ñu bëri tamit ñu ngi ciy rey seen bopp, parce que comme li mu waxee, pression sociale bi toll na foo xamante ne ni li nga jot a denc, tu es obligé, bu fekkee da nga war a dem dëkk ba nga war leen bégal ñoom ñëpp, da nga koy jël nga yàq ko ci benn bés.
Mais de plus en plus quand même am na éveil des consciences actuellement, parce que yow doo ko def, man duma ko def, keneen ak keneen du ko def. Te instant bii nii li ma la wax rek, ñi ngi jéem di saxal, di rafetal nekkin bi balaa tabaski di jot. Avant tabaski dañ doon dund, am luñ fi dund. Après tabaski dund bi day continuer. Li am importance mooy li nga dund ak nit ki balaa tabaski bi di ñëw ak li ngeen nar a dund après tabaski bi. Loolu moo am sens, parce que du benn jour bi rek, 24 heures, ça passe très vite.
Très vite.
Après dañuy xool, parce que comme il dit, nit ñi mënoo tëj seen gémmiñ, mënoo def li la neex, doo togg mu doy, doo boo tegalee sa goro yaa ngi koy teg lu tàng, boole di ko ciipatu, di mayoo ko kii, bëgg benn jour nga effacer loolu yëpp. Mais ce qu'il faut savoir, man daal ce que j'aimerais retenir mooy instant bii nii, nit ñi lu bëri buñ ko daan defit ñu ngi koy wàññi.
Wàññi lu bari.
Buñ ko daan defit ñu ngi koy wàññi, di nga gis de
Mais nag Codou, am na ñaax boo xam ne foog ngeen jël ko en charge, parce que gis nga femmes yi ñaar la. Boo xoolee effectivement réseaux sociaux yi, ñi nga xam ne dañoo jàng, ñu ngi ci biir, ñu ngi organiser wu, ñu ngi ramener nit ñi, am ñu def prise de conscience yàq.
Di leen
Mais am na liggéey boo xam ne da ngeen ko war a def. Nee naa la ña koy yàq mooy ña ko gën a ñàkk.
Ña ko mënul.
Ña ko mënul la.
Te nekkuñ ci réseaux sociaux yi
ña ko te newuñ ci réseaux sociaux yi. Donc yéen am ngeen travail d'approche boo xam ne, au lieu que c'est vrai que li ngeen def baax na ci virtuel bi, yéen a ngi communiquer, mais ngeen gën a wàcc seen ñi nga xam ne soxna yi ne ci yenn gox-goxaat yi, ngeen gën leen a jege, gën leen a informer, parce que dama ne la ñooñu ñoo ci gën a sonn, te ñooñu ñooy ñi nga xam ne
Si foofu la ñu télé yi di jàppale, parce que ce travail là dañ si soxla complémentarité, parce que ñun effectivement du jigéen yooyu ñoo am accès connexion internet, du ñoom ñoo mën a lire, du ñoom ñoo mën a jàng, mais télé yi mën nañu yegg fa ñu yeggul. Te comme on dit, bu defkat yi di wax, waxkat yi di wax, Yàlla moo ñu séddale rajo yi. Exactement, Yàlla moo ñu séddale ñuy jéem ñaax. Du question ne dañoo gën de, du question ne ñun ñooy les exemples, mais Yàlla moo ñu baaxee ñu bokk ci ñiy war a wax pour yee askan bi, pour conscientiser leen, xam ne que tey boo yàqee 100 000 francs, 100 000 francs bii mënoon na nekk bénéfice ëllëg, loo mën a def lii ak lii ak lii. Donc je pense que ni nañu continuer di sensibiliser, ñu continuer di joxe les bons exemples, les bonnes références, ba nga xam ne ëllëg dinañu mën a gis ba nga xam ne déwén bu ñu toogaatee fii di wax, du ñu waxaat lii, dañuy wax leneen.
Xam nga
Oustaz, man dafa am benn, doguma la, dafa am benn tendance bu xew léegi, dama bëggoon rek nga indil ñu ci ay leeral. Mooy que léegi entreprise yu bari dañuy organiser wu di lebalaate xar. Ndax loolu lu dagan la?
Forme solidarité bu dagan la. Entreprise la, ku ne am nga fi salaire. Xëy na sa salaire mënoo ci jënd xar ak la ca aju. Entreprise bi dajale benn somme, jënd xar jox leen ko, te la ko dagg par 10 000, 10 000 francs.
Am na ñuy def noonu, mais am na ñoo xam ne par exemple, code xam na li may wax, dañuy ñëw ne la demal ci tel éleveur. Boo fa demee nga jël xar, dinañ la ko dagg fii par ci sa salaire fii ba 8 mois wala fii ba 6 mois. Yow, mais moment bi ngay rey sa xar, sa xar da nga ko leb.
Waaw, mais xam nga li ko def garantie la, même boo faatu woon sax dañ la koy fay, amul benn problème bu ci nekk.
ndax loolu
Lu nekk la, parce que dañ la ko am nga garantie bu wóor. Garantie bu wóoree moo nga yër prix bi tey def ko, def ko, def ko, ñoo yem.
Par contre man li may laaj oustaz mooy est-ce que loterie yi ñuy def, maanaam pom yi ñuy def ba gagné ci xar?
Non, non.
Ndax bu bokkul ak xar miñ la may nag. Mais pom yi.
Non, non, xar moom xar moom loterie jaamu Yàlla la.
est-ce que boobu dagan
Bokku ci. Xam nga islam daf na la boo ko amul. Islam du wax na la boo ko amul, mais bàyyi ko. Mais di wut xar, Yàlla tere loterie, tere carte, ngay wut xaru di ci jaamu Yàlla pour di ko jëlee ci carte. Loolu daganul. Loolu kay defe naa ne même ñi koy def sax xam nañ ne baaxul. Xam nga da ngay wax léegi ci wàllu yàq. Islam dafa am lu ma tuddee façade ak tabzir. Am na lu ñuy tuddee yàq du yàq. Li mënta ñàkk def ko du yàq. Li mënta ñàkk Def ko du yàq.
def ko.
Yàq mooy li mënta ñàkk nga di ko def.
li mën a ñàkk
Moom la ñuy tuddee tabzir, mooy gaspillage xaw ma.
Gaspillage, waaw.
Alxuraan aaya boobu la wax. Wala tubazir tabziran innal mubazirina kaanu ixwaana shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafura. Ni man ne maanaam bul gaspiller bépp gaspiller, ndax ñiy gaspiller mbokk seytaane lañ, te seytaane dafa weddi Yàlla.
Dëgg la.
Kon yenn yàq yi boo koy def di nga dem ba toll sax islam dafay dem ba di la tënkale kéeféer. Ngir lan? Économique dafa am solo. Doomu aadama soo bañee foo toll di tàllal sa loxo, da ngay yaxanal. Xam nga islam encouragé wul laaj gu bari. Déedéet. Kuy bañ a laaj da ngay yaxanal.
Wallaay.
Kon jigéen ñi ki gën a mën a économiser ci kër nag mooy jigéen. Man tey boo ma joxoon 5000 francs wala 3000, benn sandwich laa koy jëndee de. Mu jeex tak. Mais boo ko joxee soxna si, mën nañ ci togg reer ñun fukki fukki nit ñu lekk ci.
Dëgg la.
Kon gaspillage bi jigéen ñi la. Yow da nga ne victime, ñoom ñooy victime, mais ñu ci gën a bari ñoom la, parce que liñ ci yokk. Affaire tànku njëkkee bokku ci.
Ak fàllare ndey.
Bokku ci, parce que Yàlla bi mu la waxee ne la reyal xar mi, daf la wax ne la jox ko ñii.
Waaw, mais ñun ñooy encouragé loolu.
Mais saraxe bi léegi mooy loolu quoi.
Fàllare ndey ak tànku njëkkee, mais njëkkee bokkul ci ñiy wax ne jox ko ko.
Waaw, mais njëkk boo ko joxul moom moo lay attaqué.
Mais yaa xam nga nag.
Léegi njëkke boobu jigéen la.
Waaw, loolu laa wax.
Xam nga Professeur, jaamuwuñ société bi.
Mooy jigéen ñi rek.
Kuy jaamu société bi nag
Non, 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 damay jàngat rek fi affaire bi jógee.
Non, xam naa.
Waaw, fa laa jógee.
Parce que ñun dañoo dem ba société bi li ñu wax noonu lay doxee.
waaw.
Moo ñu tënk ba mënuñuy changer. Sunna la ñuy jaamu.
Dëgg la.
Ba mu nekkee gàmmo, Sëriñ Tuubaa def ne ta'zimuhu bi sunnati la waxoon. Yéen a ngi gàmmo de. Mais fexe leen ngeen teg ko ci sunna.
Ci sunna.
Jaamu Yàlla yi ñuy def nii, mais bu ñu ko tegul ci sunna dañ koy perte.
Jeex na.
Wallaay.
Te sunna bi dafa simple. Xam nga sunna dafa simple. Sunna buñ ko dundee duñ am benn jafe-jafe-jafe. Nee naa la coono yi ñu teg yépp suñu aday bopp la. Teggi dina ñu teg fële di xool suñ progrès woog yu kenn xamul.
Spectacle.
Mais yooyu baaxul. Ma yaakaar ne itam il faut ñu d'accord ne ay jullit lañu. Dama lay waxal. Buñ dul jullit nag ñu xam ne duñ jullit. Ay jullit lañu. Buñ ci sonn di wuti xar, jaamu Yàlla laa ci yaakaar, su ma nekkuloon jullit sama yoon newu ci. Kon ñu bàyyi xel ne islam moo ñu ko sant. Ñu jéem a rafetal diina ji, xool ni ñu koy defee ngir Yàlla. Mais nag jël ko laxas ci ay aada yoo xam ne sëñ bi da ngay dem ba mu nekk sunna, su boobaa dañ koy def nii rek, mais duñ ci am payu Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, te di jaamu Yàlla te Yàlla fayu ñu ci moom, Yàlla ñu ci Yàlla musal wax dëgg Yàlla.
Absolument.
Adja.
Tabaski du bette, am nañ un an pour prévoir ne que tabaski mu ngi ñëw dans à telle période. Lu tax crédit yooyu wala mënuñu organiser wu de telle sorte que wala ñu épargner pour mën a jënd suñu xar?
Waxoon naa leen ne dañuy wax ne al iqtisaadu tariqul xina. Soo bañee foo toll lu xew nga leb, da ngay sakkanal. Sakkanal mooy denc. Mais ñun suñ façon dundin, est-ce que ñun am nañ lu ñu mën a denc ñun? Xam nga denc bokkuñu ak tubaab yi, dama koy wax toujours. Tubaab toppatoowul bàjjet, toppatoowul yimpañ, toppatoowul nijaay, toppatoowul jarbaat. La muy am moom kenn kese la. 15 jours yu nekk mu jël congé fu ko neex dem. Mais ñun benn salaire lay am 100 000 francs, mais li may dundal sama kër xamoo nu mu toll. Te yemoo ci sa waa kër ak ña ngay dundal la ca aju. Mais sa mbokk yi Ñun loolu encore maanaam professeur.
Mais valeur la sax.
Valeur bu rëy la. Doyloo Yàlla dama lay waxal ba tax na denc jafe na trop. Ku ko ci man def ko, mais denc jafe na trop ci suñ société bi ñuy dund.
Te duma ci sori, mais xam na ne suñ borom sax dafa tere yenn denc yi.
Ah, doy na waar de. Parce que denc ba pare.
Denc di jëmale xaaru tabaski. Soxna ko du nekk fii.
Waaw.
Cin tàkkul këram.
Wala sa doom yi soxla ko.
Denc boobu Denc boobu daganul.
Sa doom
Moo tax problème
À la limite, ce qu'on peut faire, gis naa ñu koy def, mais encore une fois si kaw nga mën ko, mooy après tabaski bi, xam nga xar yi dañ koy wanteer.
Waaw.
Nga jënd sa benn xar 45 000, denc ko.
Di ko am espace bi
Mais loolu day fekk aussi nga am place boo ko def. Day fekk aussi nga mën a yor xar, xam nga du ñëpp ñoo mën a yor xar.
Ba pare li ngay jëfandikoo ci tabaski bi des. Koo xam ne li ngay tabaski desul wala da nga koo leb.
C'est un peu compliqué.
Nooy jëndee xar su affaire bi passé. Kon dañu na ñaan Yàlla Sénégal naat. Gis nga lii ñuy wax yëpp. Dañoo toll ci dëkk boo xam ne économique bi doxul.
Sooxe.
Dañoo sooxe, ñun ci dëkk yi néew doole lañ bokk. Mais bu ñu Yàlla boole woon ci dëkk yi, te ñu ngi ñaan Yàlla mu demee noonu. Jigéen ñi ko
Mais chez nos voisins, bu ñu xoolee ay Mali, ay Guinée, ndax ñun ni ñu yenoo fête bi, ñoom noonu lañ ko yenoo?
Non, xam nga nag Sénégal ñun dafa am spécial.
Ñun ni ñu mel, ñun rek ñoo ko mel.
Waaw, suñu culture kii wax na ko léegi.
On a une culture
Dañu am te ji nga tey boo jogoon dem nga Màkka, xam nga Màkka àdduna bi yëpp ñoo fay dajaloo.
Dooguma la oustaz, mais ñooñu muy wax sax. Duñ yàq tabaski, Yàlla am nañ occasion yi ñuy def loo xam ne la doo ko def tabaski.
Waaw, ñoom ci kii yi rek. Gis nga su ko defee boo demee ci yeneen nation yi nga gis ni ñuy dundee, nga ñëw fi Sénégal di dundee, ngay xam ne ñun bokkuñu ak ñu bari. Ñun suñ diina ji dafa xombo, suñ xumbaan bi dañ ko dugal ci diina ji, lépp lu ñuy def dafay xombo.
Wallaay.
Tabaski bu la fekkee Màkka da nga naan tabaski xewul.
Mais je te promets. Même bu la fekkee dans la sous-région.
Da nga naan tabaski Merci.
Da nga naan dara xewul. Marché yi du fees, dara du fees.
Parce que li ñuy def mooy jël sa xar rey ko, ñëw dugal sa kër.
Toog la.
Jeex na.
Tam xarit ni mu lay fekkee fii Sénégal.
Voilà.
Fii rek la am.
Ah.
Fii rek la am.
Yii ñuy def nii, parce que ñun suñ culture, professeur wax na ko, suñ xombaay bi ci lépp lañ Suñu jaamu Yàlla gi xombaloo xombo goo xam ne xoolal.
Lañ ko dem ba mu yàq.
Wallaay, wallaay.
Boo ci sukkandikoo da nga naan diine ji ne Sénégal nekkul fenn, loolu la ñuy wax.
Wallaay wallaay.
Mais professeur, est-ce que c'est pas aussi
Loolu la ñuy wax, yaakaar ne xëy na ñun rek ñoo am diine jooju.
Est-ce que c'est
Est-ce que c'est pas un peu contradictoire boo génnee ñëpp di plaindre dëkk bi dafa metti, dëkk bi dafa metti, économie bi doxul, nit ñi amuñu salaire, boo xoolee entreprise bi ndax coronavirus bi am na ñu bëri ñoo xam ne wàññi nañ leen, xam nga ñi ñenn ñi liggéeyatuñu, mais boo xoolee ci période du fête bi da nga naan Sénégal amul crise.
Parce que fi mu toll la. Culture la, lu sax la ci ñoom. Donc loolu dara du ko fi.
Xam nga ci avant ñuy ñëw
Luñ la jàmbatal ci crise, luñ la jàmbatal ci jafe-jafe ci wàllu koom. Bu fête jotee, il faut que ñu wane seen bopp.
Avant ñuy ñëw Bi nga ma joxee thème bi, lan laa la njëkk a wax? Mooy li professeur wax. Réew mi corona bi, économie bi manqué na, lépp manqué na, mais dama lu ñun Sénégal duñ changé, li ñu doon def rek la ñuy def.
Jeex na tàkk.
Suñ kër yi li ñu doon def du feeñ ci corona bi, du feeñ ci économique mondial. Dinañu jaral sacrifier lépp, li ñu doon def rek la ñuy def. Te xam nga àdduna war nañuy toll foo xam ne yar suñu bopp, bu situation changé ñu changé.
Loolu la Yàlla digle.
Ren ni yëf yi demee, nga xam ne toog nañ 3 mois. Économique bi ni mu demee woon demee wu ko de. Xaalis bi circulé wul. Koo dégg ñu ne président jënd na nangami nag, may na ko nangam ak nangam. Loolu dëkk bi demewutoon noonu. Ma yaakaar ne mën nañuy tabaski ci ça dépend ci fii suñ économique toll. Ci wàllu corona bi ñu tabaskee noonu. Xale yi encore maa ngi wax du bu ñu bàyyi suñu doom yi ñuy taxawal.
Jamais ay nan déwénal.
Siyaare téléphone doy na wala nga yónnee SMS. Jaxasoo bi nañ ko wàññi parce que wax nañ ko. Loolu itam defe naa ne war nañ ci mën a sukkandiku ci corona bi, ni ñu doon tabaskee mu wuuteeg yi ñu doon tabaskee. Kër gu ne nga taxaw salaamaaleykum. Téléphone doy na. D'accord, siyaare wante ci ci fer la bokk.
gox gi
Mais Yàlla jox nañu ay moyens yoo xam ne téléphone yi, SMS yi. Wàññi jaxasoo bi, loolu yëpp xam naa ne war nay bokk, mais duñ changé. Damay ñëw sa kër maag professeur ñu toog ci sa salle bi, ñun ñëpp mel ni dara xewul.
Dara xewul.
Ñuy voyager aussi, même chose.
Mais loolu mooy li ci nekk.
Kodou, xanaa ñu tënk rek nga wax ñu lan ngay digal jigéen ñi ci période yi nga xam ne tabaski.
Man ni may dundee rek laay digale, xëy na du bi gën, waaye man daal li tubaab di wax, je me prends pas trop la tête. Xëy na dañ ma ci yar, mais mosuma comme ni yenu mbir yi daal wala maa ngi daw ci tailleur yeeg yooyu, parce que nag booy seet ba seet laal la, je suis certaine que tabaski bi am nga au moins yére boo xam ne yenn saa yi sax mosoo ko sol.
Dëgg la.
Ñun jigéen rek dañuy xotti rek, yenn saa yi doo ko xëcc ndànk.
Ak it foo jëm, foo jëm.
Waaw, yow da ngay toog sañ sa ba jekk.
Foo jëm.
Defarul sa borom kër
da ngay photo wu dugal ko ci réseau yi.
Soo amulee nga jël loo xamante ne si vraiment c'est raisonnable nga def ko. Vraiment yàq moom. Du bokkul ak nay de. Nay moom baaxul moom. Waaye yàq bi ñun nañ ko bàyyi, te ñun mën suñu dogoo ñun jigéen pour yàq ko bàyyi ko. Dinañ ko bàyyi. Xale yi nañ leen bégal, toggal leen lu neex, bu ñu añee ba pare ñu solal leen kaf reetaan, bés bi neex. Comme il dit, dañoo baalonte ak bi dafa am solo torop.
Li tax Yàlla di sàkku ñu koy def, moom xam na ko. Ndaxte du ñàkk ñuy tooñ sunu dëkkandoo yi, wala nga def sa biir kër sax da ngay tooñ kenn te xamoo ko, ñu baaluwante ci àq te mu dëggu nag ci ñun. Bañ ko def baalu àq yoo xam ne baal ma àq nii rek, bu subaa ma defaat li ma def, li tax nga ma tooñoon la. Loolu am na solo tamit. Donc daal nañu fexe rek lekk ba suur. Sama mbokku faaleen yeeg jaañeen yeeg, yéen a ngi doon wax sànq yàpp wi ñuy deen, ñoom donc ñoo koy def, ndax nee nañu yàpp bi guu bi moom Yàlla ci xaru tabaski rek la ko def. Looloo tax souvent dañuy denc, mais nañu jël yàpp wi ñu def li ci oustaz waxee. Lii ñu mayee ko tuuti, ñu denc ko, li si des ñu lekk ko. Loolu daal lay ñàkk ñaax jigéen ñi. Vraiment am na yoo xam ne jaru ko, parce que tamit lendemain tabaski lu jaru sóoraale la. Parce que après da ngay ñëw, day mel ni da nga doon nalaw. Bu tabaski bi passé nga yeewu, réalité mu ngi fi. Location bi da nga ko war a fay pour ñi koy fay. Dépense bi da nga ko war a assurer pour ñi ko war a def. Xale yi dañu war a am ay obligations vis-à-vis d'eux. Donc réalité boobu mi ngi ñuy xaar. Te dañoo nekk ci société boo xamante ne si man dama doon wax sax sama xarit yi di ma ree, ma ne leen ren jii président dafa waroon wax ne benn xar lay rayal ñëpp.
Ñëpp.
Ñu ne ma yow xanaa da nga am problème.
Sénégalais xalaatul loolu.
Xalaatuñ ko. Buñ ko fi defoon ñu ne waa lii ñii moom lan kan qui lui donne le droit. Et Oustaz lu mu ci wax?
loolu ndax président ñeme na ko?
Waaw, mos na am Maroc. Économique bi ci wàllu jur gi moo bëggoon a am pénurie. Te réew xam nga économique jur daf cee bokk. Suñ demee ba su Sénégal yëpp tabaski bu déwénee duñ ko am. Ci la Hassan II sukkandiku woon moom en tant que roi, père de la nation, mu rey benn xar. Yéene ko ñëpp, ñëpp bàyyi ci déwén sa. Ñëpp dañoo am xar. Bu dee wàllu économique, islam économique daf ko loolu, maanaam loolu daf ko wàññiwul dara, mais ñun Sénégal fii bari nañ xar de. Xanaa njëg gi la ñuy wax kay. Waaye xar yi moom, xar yi moom
dégg naa yi daan jar 100 ñooy jar léegi 250.
Yal na Yàlla may ñëpp njëg rek, incha Allah.
Oustaz, xanaa nga tàggoonte, nga tàggoo ak mbokk yi. Man bëggoon naa tamit nga ñëw si yenn digal yi nga xamante ne ngëneel yi nga xam ne boo ko defee, wala balaa tabaski ci bésu Arafat wala même ci bés bi, dina yokk say tiyaaba, yokk sa martaba xëy na.
Gis nga 10 fan yu mujj yi, 10 fan yu njëkk yi, 10 fan yu am solo la ci jaamu Yàlla, def lu baax, yokk ko. Bésu Arafat bi mu ngi ñëw. Xëy na damay profité fii, maa ngi def benn bande annonce boo xam ne fii dañ koy def direct. Voilà, fii ci ITV ak i rajo, bande bi dana jàll. Damay profité fii. Nga xam ne dañuy màggal bésu Arafat bi.
Macha Allah.
Boo demee Masalikul Jinaan, dégg naa ci rajo yi ñu ngi woote. Jullit ñëpp, Laayeen, Xaadir, ñëpp def fa ay ñaan. Fii bu soobee Yàlla dinañ jokkoo ak waa Màkka comme ren aj gi ak ni mu demee. Maa ngi koy seetaan ci suba bi may ñëw Al Jazeera. Par benn benn ngay gis ni ñuy ajee waa Màkka, mais yooyu yëpp dinañ ci ànd ak ñoom. Ci bésu Arafat mu nekk bésu ñaan.
Incha Allah.
Ma yaakaar ne ak suñ problème yi ñu am, professeur, corona bi, lu ne ñu ngi koy def, mais nañ ci boole ñaan. Parce que ñaan mooy ngànnaayul jullit.
Am na solo.
Surtout ci bés yi nga xam ne bésu Arafat.
Nga profité ci.
Yónnent bi nee na lu ci Yàlla ñaan Yàlla nangu ko. Ñu dajaloo ñun Sénégal vraiment te def ñaan, te bu ñuy dajaloo it ñu def distance. Ñaan foo tollu ñaan Yàlla nangu ko. Yónnent bi def na Yàlla alquran: ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun. Jamono bi may ñaan Yàlla, Yàllaa jóg jege si ma.
Ndeysaan.
Man jegewuma Yàlla, Yàllaa jóg jege si ma jamono bi moo koy ñaan.
Est-ce que
Kon ma yaakaar ne ñu ñaan waaye ñu respecté mesures yi. Loolu toujours respecté mesures yi diina la. Diina l'islam moo santaane loolu.
Julli bi nag.
Kon ma yaakaar ne daal vraiment fan yi fan yu baax la. Julli gi, ku mën a julli ji di en distance ñu def ko. Ku ci mënta julli ji wala boo demee ñu wàll la, julli sa kër. Julli sa kër. Parce que nag looloo mos a am ci jamono yonent bi, ah, looloo mos a am jamono sahaaba yi encore. Suñ mu nee am discipline, dama ko yàgg a wax. Jël mesures yi. Jël sunuy masque, mu ngi ci sama poche. Jël sama sajaada, ñu def distance. Buñ jullee amul nuyoo wanteeg kenn ku ne dellu sa kër. Buñ ko mënee def nañ ko def noonu. Ren yëf yi loolu la laaj.
Contexte.
Dëgg la, ñu defee ko
Suñ demee ba jamono neex, ñu dellu ca la ñu nekkoon. Mais daal bu jamono changé, islam daf na nañu changé.
Incha Allah.
Voilà la.
Macha Allah. Professeur, xanaa ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, amoo lu ma ci yokk de, xanaa jaajëfal la, jaajëfal ñi nga xam ne di wax ne bànneex la woon ak mbégte bokk ak ñoom plateau bi. Kii moom wax dëgg Yàlla dañ koy ñaan Yàlla yokk kàttan ni ñu ko waxee, mu kon ne duñu baaxee, ndax koo xam ne ci diine ngay wax, kaacoor yu mel ni nga xam ne sama soy seen àll wa soriwul, yenn saa yi ñu taal rajo bi déglu for ne ka ah ndeke lii de kii wax na ci loolu am na solo. Soxna yi itam ladies club bi, combat bi ngeen nekk, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ci yéen Yàlla jàppale. Loolu daal lañ ci mën a wax, incha Allah.
Xanaa di jaajëfal suñu invité yi nga xam ne teewoon nañ tey ak ñun ci plateau Ndiathiar bi ñuy waxtaanee tabaski, muy oustaz Taïb Socé, ñu ngi lay jaajëfal lu bari, ak Kodou Mohamed Cissé moom nga xam ne moo jiite kuréelu bi nekk sur Facebook muy Ladies Club, di réalisatrice aussi.
Di remercier aussi professeur Songué mi nga xam ne mu ngi ñuy gunge chaque jour, di ànd ak ñun seen émission Ndiathiar. Di leen gërëm yéen tamit si seetaan bi ngeen ñuy seetaan, di leen wax, di leen jaajëfe, di leen wax à mardi prochain incha Allah, et bonne suite des programmes sur ITV.
Mbay nee na.